Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Bisimillahi rahmaani rahimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñun waa kër maam Cheikh Issa Diène ñoo am mbégte dellu si fii di leen nuyu, di leen ziar ci turu Cheikh Abdou Latif Diène mi nga xam ni moo fi nekkal maam Cheikh Issa Diène. Waaye nag ci ay doomam ak i sëtam ak i taalubeem ak mboolem seex yi maam Cheikh Issa Diène yi ànd tase fii ci barab bii, ci bis boo xam ne dañoo wax ni dañu ko duppeek sunu kilifa muy maam Cheikh Issa Diène. Mu mel ni am na baat bu Cheikh Abdou Salam Diène di wax feeñ na ci, ndax képp ku fi teew rek, moo xam ci seex yi nga aju, moo xam ci sa njenne nga aju, kenn ku fi teew rek Cheikh Issa tax nga teew fi, ndax yëg goo yëg ci moom. Te loolu bari na lu ko sëñ Abdou Salaam di wax, lu fi waaye di daj rek na nga xam ni ci lim andi woon ci nga ko daje. Kon ñoo ngi jaajëfal ñi fi teew ñëpp ci waajtaay wi ñu waaj te sëti Cheikh Mouhamadou Fadal jagleel bis bii sunu jàmbaar jooju. Yéen ñit ngeen def defin wu rafet wii, féete nu fépp, mu dalum xel lool. Xam naa mun noo limi tur, waaye nag kilifa yëpp teew nañ fi, njabootu seex yi itam teew nañ fi. Kon xam naa ginnaaw bu nu lu yëgalee ci turu fédération bu Touba Italie, di leen tàllal loxo sëti maam Cheikh Issa Diène yi, sëti seex yi, njaboot gi nga xam ne ñu ngi ci àdduna bi, ndax dañoo bëgg njabootu Cheikh Issa Diène gi nga xam ne ñu ngi ci àdduna bi yépp nu ànd def comme fédération boo xam ne liggéeyub Cheikh Issa Diène bu ñëw ci kër gi daanu mën a ànd liggéey ko. Loolu yaakaar naa carrière nañ ci benn groupe boo xam ne groupe diaspora la, boo xam ni li ko commencé Brésil ba ngay ñëw Côte d'Ivoire ba Maroc, ñëpp ci lañ bokk. Kon képp ku fi ami donga nga xam ni njaboot gi ñu ngi sàkk nu ñu dajaloo, ndax sëriñ bii di Cheikh Abdou Latif Diène teew nañ fi moom ay yooni yoon, mu ne na ngeen fexe ba mbooloo mi ànd, ndax alal ji lu mu bari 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 bari, mbooloo mi ànd ma ko gënal. Kon nan fexe ba mbooloo mi ànd. Message boobu nag li tax nu jàllale ko fii, dañoo xam ne fii ñëpp a ngi fi. Di leen yëgal itam sunu ñaan gi ñuy defal maam Cheikh Issa Diène bu ñu tabaskee ba pare, nga xam ne ñu ngi ko jàpp samedi le 16 juillet ci Touba Milan. Képp koo xam ne yaa ngi diiwaanu Italie wala képp kilifa goo xam ne da ngay dox ba mu fekk la fa, septième mois le 16 lañ koy def Milan. Nañu ñëpp ñaanal ba benn gàllankoor bañ cee am, ndax 2 at yi yëpp defuñu ko, waaye li ñàkk a def gi xam nañ lim nu wàññi. Doon ca kaamil yi mat na, lépp mat na, waaye ñàkk a gise gi xam nañ lim wàññi ci nun. Kon nañu ñëpp ñaanal ba bis boobu nu am ci réussir. Sunu kilifa gi itam yàgg fi. Xam naa kàddu yi du gudd ndax jataay bi laaju ko, waaye itam rek tënk ni daal li ngeen di def ñor na leen, ndax ñi nekk fii kenn ku fi amul jot amul. Li ko commencé daayira salaam bi nga xam ni moo seere liggéey bii, ànd koog sët yi, ànd koog fédération Touba Italie, ànd koog ñëpp, kenn ku ci nekk amook jot, waaye nag ki ñu tudd moo leen ñor. Kon sama kàddu bu moo ko yëkkatee jox ko Baye Talla Ka, mu yëkkati ay kàddu tuuti. Bu ko defee loolu soññe la bu jëm ci fédération Touba Italie, te jàpp nañ ni mën naa jariñ fédération ba nekk Brésil, mën naa jariñ fédération ba nekk France, mën naa jariñ ba nekk Espagne. Bu ko defee danañu jox kàddu gi Cheikh Mouhamad Fadel Diène moom sëñ Abdou Latif, mu ubbil sëñ Sooy bu jaara. Bu ko defee ñu jox sëñ Sooy jaara, bu paree nag ñu daal di jéem a jublu nag ci seet nu ñu waaja nag dem ca liggéey ba. Kon Baye Talla dañ koy jox kàddu gi, lépp lu manqué ci suñuy wax itam tam war koo mottali dina ko mottali, wala bu kilifa yi ñëwee ñoom ñépp nuñ ko bëggee rek, ndax nun dañuy tënk rek, waaye li nga xam ne mooy dëgg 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 yilla bi ñoom ñooy seet nañ ko bëggee ñu wax ko ni nii lañ koy defee ak nii lañ koy doxe ak nii lañ koy waxee. Kon bisimilah Baye Talla Ka.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ca di leen siyaare ci bis bi, cay baalu àq, cay baalu àq, di sant bu baax borom jenne mi nu tënk nun ñëpp, di nuyu kilifa yi fi teew. Suñ ci tuddee sëñ Cheikhum sëñ Abdou Latif rek ci jotaay bi mu yóbbaale kilifa yëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, suñu xol seet na guy. Lii nag boo gisee ñu daje nii def ni ab soññe la rek ak bëgg a jàpp ci liggéey Cheikh Issa bi rek lu koy jëmee kanam. Loolu rek ñu ci bëgg. Daanaka wax ji sëñ Abdou Khadir wax na ko, tënku naa tam fi mu war a tënku. Xanaa di leen jot li cant waa fédération Cheikh Issa Diène bi nekk Italie ak àdduna wërngal këpp ci taxaw bi ngeen di taxaw ak ñaan yi ngeen di ñaanoon.
Ci sunu jëwriñ dafa nekk muy Serigne Sidi Diop mi nga xam ne mooy jëwriñ fédération bi. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Liñ ciy soññee daal mooy ni ko sëñ Abdou Khadre su fédération bi la ñuy soññee, maanaam bëgg ñëpp jàpp ci, ndax liggéey moom lu ko jëmee kanam rek lañ bëgg. Ndax suñ kilifa gu baax gi nekk ci biir nga xam ne moo fi toogal borom njenne, ba mu fi toogee ba tey li ma leen wax yàgg naa ko wax ji moom bëriwul, waaye li muy jëf mi ngi koy jëf. Ku koy déglu ci wax nag moom doo ko ca fekk, waaye jëfam moom toujours ñu koy gis. Kon ñëpp ñu ñaan ko mu yàgg fi, ñu yàgg ci ginnaawam. Nun mbooloo mi nun ñëpp ñu àndandoo tënkandoo fédération bi, ndax léegi Europe gépp tënku nañ ci benn wenn say. Ndax bu màggal Tuubaa bu jotee fii la ñuy daje ñun ñëpp, fu dayira yi fukki dayira ak juróom-ñett daje nañ fii yoo xam ni dañ kaan doo boole ko ba mu tënk benn tënk ñu dem jëbal ko sëriñ bi. Loolu nag lañ bëgg mu gën a yokk, gën a jëm kanam, muy suñ ñaan gii ñëw ak liggéey yi xam sëñ bi doon koy jox itam ñu fas ci yéenee taxaw. Ndax liggéey bi kër ci seen Jolof lañ joxoon, boole ñoo sëñ Galas Jenn mi ak Baara Jeng, ba yaakaar naa ku fa dem fi ñu toll sa xol dina seet lool ca kër ga. Ndax sëñ Galas mi sonn na ci loolu ak Baara Jeng ñoo ci nekkan. Fi ñu toll yaakaar naa ku fa dem mën naa dalal gan ñu bëree bëri. Loo teewul nag agogul loolu ci ñu gën a soññee. Ba mu ca jógee mu jox ñu daara Jenn jiitam ji nga xam sëñ Siidi Jenn mu Seex Abdu Salaam Jenn moo ko jiite. Moom itam fan yii ñoo am lu ñu fa dajoon ba andi nañ ko ba fekk sëñ bi Njenne ba jébbal ko ko ci suñ loxo fii googu suñ loxo du ci jóge. Waaye nag loolu dañ ci soññi mbooloo mépp, képp ku yaakaar borom Njenne ñu wala nga ni jenn na nga na la biir ni jëwriñ nga ca foo man di nekk ak lu mu roqe roqe ña ngi la cay woo ci liggéey Cheikh Issa bi. Loolu daal lañ wax ne dañ ko ci soññee ak yeneen liggéey yi xam ne ñëwagunoo tam, ndax suñ nun moom ndigal rek la ñuy déglu. Buñ sëñ bi booloon fukki liggéey duñ ko joxee tam fas nañ liggéey bu mu jox lu man den ko ci def incha allah. Ndax ñun amuñu lul sëriñ bi, ndigalam la ñuy déglu. Bu nee jëf nag ñu jëf, su ne bàyyi leen ñu bàyyi. Li muy aay moom yàlla bu mu ci fekk mukk. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu kilifa doonoo munta lim ñëpp, waaye bu nu ñëpp dañ leen lim, ndax Cheikh Bassirou Diène mu sëñ Naar Diène mi ngi nii toog. Kon kàddu gi dañ koy jox sëñ Galas. Ñaan gi nag noonu ko Abdou Khadir waxee ci tubaab mi nag, yéen ñëpp na ngeen ci ñaanal bari ci suñu borom defal nu ko. Ndax bëkk de maa ngi jokkoo ak ñoom ba yaakaar na ab saal moom dinañ ko am, waaye nag saal yi léegi dañuy jox condition yoo xam ni boo xamee itam mën naa bañ a tëdd na nga ko bëggee. Moo tax nag yéen ñëpp kilifa baax na ngeen ñu ñaan ba bu nu ca teg benn condition boo xam daal dina am ay jafe-jafe, ndax ñaan gi ñaar yëpp defuñu ko ci loo xam ne wax feeñ na ca, ndax mbooloo ma daje fa dina gën a yokk lu baree bari ci liggéey ba. Ca ñaar yëpp dajewul, daanaka ci ay téléphone la ñuy waxante ak ay audio, lu fi ñëw rek daanaka ci loolu ci lañ ko lijjanti. Ca mbooloo mi bu ndajee moom dina gën a amin. Ñu ngi sant nag waa Europe gépp nag, bàyyiwun kenn, fépp waay nekk ci Europe ca di dégg ñu ngi lay sant, ca lay woo di la tàll loxo ci liggéey Cheikh Issa Diène bi. Kon ñu jox kàddu gi Sëriñ Galas Diène moom itam mu bil sëñ sooy jaara Diène. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Talla Ka, mu mel ni wax na lu am solo muy liggéeyub Ceyeen Jolof bi, waaye daara ji nga xam ne moom lañ tàmbali fii ci Njenne Lagan ak leneen liggéey yi nga xam ni yépp nun dongo yi noo ko war a liggéey. Nañu xam ni daal kër gi ba fi borom nekkee ba léegi kërug liggéey la, kër goo xam ne nag liggéey rek lañ koy def loo. Ña fa nekk war nañoo waajal seen bopp ci jàpp ni bés bu nañu jox leenub liggéey. Mën nañoo xëy xëy sëñ bi jox nu liggéey boo xam ni duñ yaakaaroon ne doona yegsi ci nun. Kon nan préparé wu nun ñëpp. Loolu nag moom loolu dañu tax ñuy tënk fédération bi. Fédération bi ñu xam ni ci ndigalul sëñ bi la taxawee, jaar ci rakkam sëñ Abdou Salaam Jenn mu dox ci jéego yu rëy ba ni mu nekkee comme fédération nga xam ni dëkk yu bari tënku nañ ci. Fii ma toog mën na maa wax ak waa Brésil, mën na maa wax ak waa Espagne, mën na maa wax ak waa Portugal, war na wax ak ñu bari ñoo xam ne ci njaboot gi lañ bokk, te loolu itam ci ndigali sëñ bi rek la bokk. Kon dañ jox kàddu gi sëñ Fallou Jenn, bu ko defee moom itam mu ubbil sëñ Souhaïbou, bu ko defee te di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal moom itam ndax sonn na ci liggéey bi lool. Bisimilah sëñ Fallou.
Auzubillahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaamu ala man la nabiya baada, Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi din. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ci turu sëñ Abdou Latif Diène ak ay rakkam yëpp, di ñaan saa borom bàyyi leen fi lu yàgg-yàgg ci barke borom Tuubaa, ak ay rakkam, ay doomam yi nga xam ne ñoo nekk ci seen buntu kër yi waajur yi, ak ay sëtam ak njabootu seex yi aju ci kër Seex Isaa yëpp ak mboolem taalibe yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu suñ kilifa yi ñu bokkal jataay bi, di rafetlu jataay bu baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci teewaay bi. Ndax li ëpp ci teewaay bi tey gannaaw soññee bi sëñ sooy dana ko soññee, dama koy ubbil rek moom mi wax ci kàddu sëñ bi, mu soññ fédération Mame Cheikh Issa bi nekk Italie pour ñu gën a góorgóorlu, gën a jàpp ci liggéeyu Cheikh Issa bi. Tey moom li ñu fi gënoon a tax a teew mooy bis bu tedd bii ñuy waajal, mooy bisu Cheikh Modou Fadal sama turandoo.
Ñu tuddee ko Cheikh Issa, ñu war faa dem waajal ko, moo tax njaboot gi teew fi bëgg faa dem. Waaye nag ñu bëgg cee dugal ab soññee ci bennoo gi nga xamante ne am na ci njaboot gi, ci fédération diaspora bi yëpp. Ñu leen di xamal ni seen liggéey yi ngeen di dajale foofu di ko andi fii lépp agsi na. Li ngeen ciy jébal sëñ bi agsi na, liy dugg ci liggéey yi nga xamante ni ci kër gi la jëm lépp agsi na. Ndax li jëm si woon ci yéen Jolof, kër ga bu fekkoonte ni ñeenti xaaj lañ koy def wala juróom, mën naa ni ñett ya wala ñeent yi àgg na. Kon kër ga daanaka mu ngi ci finition, ndax ñaari bâtiment yëpp taxaw na, am na ndox, installé nañ ko ba daanaka la des amatu solo, waaye des na tuuti yëpp àggale. Loolu ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di leen ci jaajëfal. Sëñ bi ci boppam it bëgg na faa dem sax seeti liggéey ba, ndax liggéey ba rëy na ci moom lool, xolam sedd na ci bu baax a baax. Ñi ngi leen di sant, képp ku ci dugal sa dërëm daal, ñi ngi lay ñaanal ci barke borom Touba, barke Cheikh Issa Diène, barke soxna sa fa tëdd, saa borom ful sa wërsëg, wéral saw yaram, guddal saw fan, ba lépp li nga yéene ci liggéeyu Cheikh Issa bi saa borom gën la koo jottali. Ñi ngi leen di ñaanal bu baax a baax, ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan saa borom daal waxtu wu ndigal accès rek ngeen mën koo gën a jekk bu baax a baax. Léegi xam naa foofu moo doon kàddu yi, dama doon ubbi Cheikh Souhaïbou rek, bu ko defee moom dana soññ bu baax a baax ngir ñu gën a waajal bis boobu nga xam ne moom la ñu war a defal maam Cheikh Issa Diène ci Italie Milan. Sëñ Sooy dana ci jottali bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Jërëjëf Jenn, yow it ñu sant la gërëm la ci taxawaay bi yàgg sëñ Baara mi nga àndal ak mboolem ñu ngi ko séqal. Kon mboolem bi ñu maase déglu rek, ñu jox kàddu gi ki nga xam ni yéen ñëpp miin ngeen ko ci kàddu Cheikh Abdou Latif Diène, mu yor ko muy sëñ Souhaïbou, ànd koo ki magam, ànd kook ay rakkam, ànd kook njabootuk Cheikh Issa Diène gépp, Cheikh njabootuk Cheikh yi yëpp. Kon dañuy jox sëñ Souhaïbou kàddu gi rek, moom itam mu def ci soññe, dolli nu ay ñaan bu baax a baax. Bisimilah sëñ Souhaïbou.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi wa sallim taslima. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu. Nuyoo bi bàyyi ko ci Cheikh Abdou Latif Diène jëm ci njaboot gi ñëpp. Lim leen dana jafe ndax bokki gox yuñ jóge, waaye sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ñaanal. Lii sëñ Galas wax rek, sun mbokkum taalibe bi mu wax ko doy na sëkk, waaye liñ ciy dolli rek mooy xamal leen ni, xamal suñu bopp, di leen xamal ni war nañoo sant Yàlla bu baax te gërëm ko, ndax am nañ kilifa. Ndax kuñ sa kilifa nga ne Cheikh Issa Diène, boo doon rëbb bi mën nga ne sooyoo. Ndax kër sëñ Touba yaatu na lool, fasu naaru góor wu ne ma nga fa, waaye amul benn fas boo xam ne mën ngaa wax ne moo raw sunu waa ji. Loolu nag koo xam ne Yàlla dalaa boole ci bunt boobu muy sa buntu siyaarukaay, maanaam am nga mbégte, am nga sas. Ndax am nga mbégte mooy kenn ku ne bëgg nga sa kilifa bokk ci naaru góor yi raw, waaye am nga mbégte ci kaw jëf joojee nga xam ne lépp ci sëñ Tuubaa lay dellu, waaye am nga sasit. Sas bi mooy nga yokk sa gën a góorgóorlu, yokk sa pas-pas, xam ne àdduna luy jeex lay doon, te nit ki balaa àddunaa jeex, nit ki moom ci boppam moom day jeex. Jeex googu nag waxtu wu nekk doomu aadama di ko xalaat, yokk pastéefam, ndax sëñ Tuubaa liggéeyal ko du doy mukk. Mboolem ñi ko doon liggéeyal, boo leen dajale woon ci benn néeg tey, ñëpp faatu dugg suuf, kenn ku ne lu mu diggee yow mën na ko, te xat du ci damm. Te ñenu jiitu woon ci ay maam ak i baay, tey la ñuy jàmbaare jàmbaare, ku ci dil si waatoon da nga yokk sa laxasaay, da nga yokk sa pastéef, ndax da nga gis ci sëñ bi lu dolli sa yaakaar ca barab ba. Te sëñ bi loolu da koo yaxal moom sëñ Tuubaa: wa arxabul asyaai lil amwaati radun ila dunya mahal hayaati walaw suwayhatan faqat li yaxmaloo saalihatan tanfahum in xafaloo. Nee na ñi nekk bis penc nga xam ne dañuy jiitu te dañuy topp ci ñoom, benn xememteef lañ am, Yàlla delloo si leen ci àdduna, ñu gën a mën a takku, gën a góorgóorluwaat, song seenum lef ba bu ñu delloo loolu nekk njariñ loo xam ne dana nekk am koom foofa. Kon mooy xam ne Yàlla tawfeex ju mu la mën a defilit du tee boo fa demee di bëgg mu gën ko dolli. Te kii yaakaare bindee fi muy sëñ Tuubaa, lépp lu yonante bi yor ci ay teraanga ak i barakaat ak i anwaar ak i fuyoodaat ak i futuhaat, teg na ko ci loxoom. Képp koo xam ne dangaa jaayante te sa jaayante ga nekk lu dëggu, nga koy sàkku ci moom, ak teewaayam ak ko fàddoom ñooyam ci moom, ndax li mu wutu yonante bi moo tax. Ndax ba fi mu ne nii, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ku ko wax dees na ko gaaral yonante bi, xamal ko ni ko doomi diw ak diw moo julli ci yow julli gii.
Noonu la sëñ Touba mel. Koo bayal ci yoon wi ak foo ko mën a baye ak noo ko mën a jëfe, sëñ Touba xam na ne yow lii yaa ko def, xam na ne lii yaa ko wax, xam na ne lii yaa ko jéem. Kon nag ndokk bañ àndeek ñi nga xam ne seen pas-pas yëpp mooy liggéeyal sëñ Touba. Sëriñ bi nag mi ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax ku sañoon sa njaboot nii la ñuy def, bu dara amee ñëpp songandoo ko. Te it buntu kër bu nekk ci kër gi, muy doomi Seex Isaa, muy ay sëtam, muy ay sëtaatam, muy seex yi aju ci moom, nit mi ko nañ gis la fii, ñëw nga ak sa pëstéef, loolu Yàlla mën loo nga def ko. Loolu nag ak cant Yàlla la ci mbooloo mi, ak cant Yàlla la ci nit ñi. Xanaa gën a soññewaat rek ak gën a góorgóorluwaat ci lu baax. Fédération bi, dégg nga lii suñ mbokk yi wax, suñ mbokki taalibe yi, du ñu nelaw guddi, duñu nelaw bëccëg. Boo demee Italie gis leen waxtu wu nekk ñu ngi nas lu gën a jëmmal kër sëñ Issa Diène kaw. Loolee nag ñin ciy wooyee ay xeet ak i sët ak yëpp ci biir pas-pas boobu ci lañu war a dugg, ndax sëriñ bi moom nii laa mel ci moom, loolu amul njariñ, ndax sëñ Touba da koo leeral ci ay wax yu set wëcc. Amul doom, amul sët, amul jarbaat. Ki am mooy ku jaayante xaqiida bu pas-pas bu sell boo xam ne nit ki da koy jëf te Yàlla tax. Kooku loolu moo ko itteel. Sëñ Issa Diène loolu moo ko itteel. Boo demee Cheikh Ibra Fall looloo ko yitteel. Ñoom ñëpp bañ mat muy jaayante ak pas-pas rek, jëf ju sell daal jox gaaral ci sa kanami kilifaam ëllëg, loolu mooy am solo. Tey ragal naa ne bu nu Yàlla dimbalee, bu soobee Yàlla, incha Allah, nun ñëpp danañ sant fii ci àdduna, danañ sant ci àllaaxira. Ndax amul lu ñu sëñ Issa mënalul. Kenn ku ne xam nga ko ci sa bopp, xam nga ko ci say yëngutu, xam nga ko ci say dal, xam nga ko ci sa lépp. Lim yore ñun ñëpp bu ñu àndoon di ko giiroo du jeex. Dañuy giire ba noppi mu des lu du jeex. Loolu nag ginnaaw Yàlla defal nañu ko, war nañu gërëm Yàlla bu baax te sant ko, te yokk suñu pëstéef, yokk sunu jaamu Yàlla, yokk sunu ànd, yokk sunu booloo, te xam ne yor nañ loo xam ne du jeex mukk. Bàyyil nañu fi ay kilifa, muy ñi fi nekk ak ñi jiitu ñëpp. Yoon wi ñu xàll rek mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu rek la si leen xamee. Kon nag loolu ñu ngi ñaan sëriñ bi nga xam ne mooy sunu njiit, Yàlla may ko fan bu gudd, may ko wér, moom mboolem rakkam yi ak doomam yi ak sëtam yi ak sëtaan ak mbokki tool bi mi nga xam ne ay seex la ñu aju woon ci Seex Isaa, ñoom ñëpp ak fu ñu mën a nekk. Fu fi waaye mën a nekk daal, na nga xam ne liggéey bi sëb liggéey la. Bis bii ñu jëmit guddi la goo xam ne màgg na, ndax ñaar ñi ko séq kenn ku nekk da ngay kilifa, muy sëñ Fallu Mbàkke ak Seex Issa Diène. Diggante ak moom it kenn mënu koo nettali ba mu jeex. Loo ca mën a nettali mbëggeel gi sëñ Issa bëgg sëñ Fallu, mënoo ko wax ba mu mat. Te it sëñ Fallu Mbàkke ku am wàccuwaay la ci kër gi di kër Seex Issa. Ay njabootam am nañ fi, ay sëtam ñu ngi ci biir, jaxasoo nañu ñoom ci biir ak biti. Teraanga bu nekk def na ko jëme ko ci kër gi, bëgg fonkeel gu nekk fonk na leen ko. Loolee nag bu ñu nee bisam tey jii, kenn ku ne war nga caa bay saw sas la nga ca man ci defar ak yaatal ak barab ba jege na sëñ Tuubaa lool, ndax diggante ak moom matul 200 mètres. Lépp luy worma ak teraanga ak sutura ak dal ak bañ a daaneel baasab jàmbur, loole nañ ko sóoraale, ndax nit bu jëmee ci kilifaam daa war a yokk ab yaram, te ña fa nekk ñooy suñuy kilifa, te nangu nañ ko, te gëm nañ ko, te óolu nañ ko, te jege na sëñ Tuubaa lool. Te sëñ Tuubaa képp ku ko jege, loo doon def ci ab yar ak sutura ak teraanga ci ni ko mag ñi doon defee, doo ko jub sol mbaxana, doo ko jub solo daal oto sax ku ci nekk boo ko jubee da ngay summi say daal. War ma jooju nañ xam ne tey jii war naa gën a yokk ci noonu, ba nga xam ni danañ xam ni ay taalibe lañu yoo xam ni bëgguñoo doon lu dul taalibe rek, ay njaboot lañu yoo xam ni ci biir kër sëñ Touba lañ bokk, te suñ dara génn ko. Bu nu àgget ñu doxe ca doxinu mat sëkk. Sëñ Galas wax na kër gi ci Ceyeen Jolof, loolu lépp teral sëñ Touba ak Cheikh Issa rek moo ko waral, ndax Ceyeen Jolof sori na fii. Bu mbokki taalibe yi ci ndigalal sëñ bi nimmi ko barab ba liggéey ko ba mel noona, ba mën a dalal mbooloo, loolu yéen taalibe yi fab seen jëf xam ngeen ni seen jëf sankuwul. Jooj jëf leer na nañ. Lu mel ni bis bii yéen a ngi ci tabbal seen loxo ak bis yi mel ni moom yëpp. Loolu mooy wane ne li ngeen di dajale di ko jaara ci seen i kilifa ak kilifa gum ci mën a doon, ma ngay dem ci loxob sëñ Touba. Loolu nag doy na sëkk. Kon daal kàddu yi foofu rek lañ koy yemale. Ñu takku te góorgóorlu ba baax rek. Kenn ku ne daal xam ni bis yu mel nii ak lu ko jiitu yëpp sa bis la. La la ca war mooy defar ak wax lu baax ak góorgóorlu. Taalibe yi nag wàcce nañu.
Gis naa ci ñoom ak bëgg Sëñ Tuubaa goo xam ne kenn nu ñi kenn ku ne ci ñoom xam nga ko ci ñoom. Benn ñu ne ci biir réew mi wala ñu ne ci biti réew mi, ki am doole ak ki nga jàpp ne daa néew doole, ñëpp benn pas-pas la ñu yor, muy bëgg Sëñ Tuubaa ak Cheikh Issa rek. Te loolu doy na. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Soye bu Jaara, jërëjëf, jërëjëf. Yal na taxawaay bi yàgg, waaye mbooloo mépp ñu maase ñaanal ci bisub sëñ Fàllu bii nu jëm. Ñëpp maase ñaanal Cheikh Abdou Latif Diène mu yàgg fi ak njabootu maam Cheikh Issa Diène, ndax yàggam sunu njariñ la. Yal na ko sunu borom yàggal te kartanal ko te defal nu doole joo xam ne lépp lu tax ab taalib di ko war a def pour liggéey, sunu borom defal nu ko te jox nu xol yoon ko defee ci sëñ Touba ak maam Cheikh Issa Diène. Ndax kat am na waaju baax joo xam ne daa wax ne sëriñ bii fi nekk, waajuram da ko fay bàyyil am numéro, lu mu bëgg a def dina ko def. Yaakaar naa def na ba tàyyi te soññu nu. Kon képp kum joxañ dara soññ la, na nga ca góorgóorlu. Kon nag yàlla nu Yàlla defal digal ak topp. Bara Diouf, ndax yaakaar naa suñu jataay bi nu mujjee naan am ak sëñ bi Njenne Lagan bun bett la, waaye moo ca ñëwoon te ba mu ñëwee dafa waxaat ne day doog a tàmbali lii. Ma yaakaar ni mbooloo mi kenn ci ñoom rek mën na koo ñaanal ci barke maam Cheikh Issa Diène, yëfam yi lu mu ci bëgg mu am ko. Kon nag yéen kilifa yi, bu ngeen toomee te ñaanal ko ko, mën na koo am, ndax luñ bëgg rek mën nañ ko am ci suñ biir. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfalaat ñëpp nag, di soññaat ñi nga xam ne ñoo doon dajale addiya ji nga xam ne ñoo jëm ci bis bi. Koo xam ne daa war a jëm ci sa kilifa te sa kilifa nekk fi, nga jox ko ko. Koo xam ne da ngaa bokk tënkoon ci fédération Italie te nga war koo jox Baye Talla, Baye Talla ka mi ngi nii toog, nga jox ko ko. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.